Mooy waaj a def benn déclaration. Donc xam naa dañu xool ñu ko jege. Oto bi na gën a ñëw, oto bi na gën a ñëw. Alors ñu jege Cheikh Bara Ndiaye. Day def déclaration. May ko, may ko, dugal kii.
Asalaamaaleykum waa Grand Yoff, maa ngi leen di nuyu, maa ngi kontaan ci teeru bi, mais ku ne xam na ne dañuy karawaan, mais mënuñoo romb te taxawuñ ñu nuyu suñu baay, suñu kilifa Boubacar Camara, nekk nit koo xamante ne Sénégal xam na ko bu baax, waaye xam ko ci xam-xam ak fulla, ak nekk doomu Grand Yoff bu fidèle ci yéen. Ku nekk xam na nag diggante Boubacar Camara ak parti Pastef, rawatina président Ousmane Sonko. Ku nekk xam na ne Boubacar Camara dafa am engagement bu bees tàq ci ginnaaw président de la République Bassirou Diomaye Faye. Engagement boobu mënuñu ko romb te waxuñu waa koñom ne leen li Boubacar Camara nekk na ngeen ko ci jàppale, parce que nit day bëgg kam. Ñoo ngi nuyu bu baax Ngagne Demba Touré, nekk doomu Grand Yoff, waaye di nuyu bu baax madame John Khady Ngom mi ñu àndal, mu nekk ci liste bi, war a nekk futur honorable député incha allahu taala. Kon nag ñoo ngi nuyu Grand Yoff yëpp, di wax rek karawaan bi day continuer parce que le 17 la ñu jëm. Di wax suñu yaay booy yi ak suñu baay booy yi ak suñu rakk yi, suñu mag yi, le 17 novembre ku xëy na nga jubali sa bureau de vote. Soo demee yomb na, ki kenn dul jaawale moo nekk ci photo bi, muy président Ousmane Sonko. Bulletin bu weex bi nga xam ne photo ku tel sell ki moo ci nekk, ki dàq ci Sénégal mooy président Ousmane Sonko. Candidat yi bari na, mais jërul sonn. Yow jëlal xob boobu rek, ber ko nee, dem ba ci bureau de vote bi, nga jël enveloppe bi, dugal photo Ousmane Sonko, ñëw dugal ci urne bi, ñëw toog jàpp sa bopp. Noonu ngeen di def wala lu ngeen def noonu? Noonu ngeen koy defee. Waaw, xanaa déggoo waykat bi naan nii rek lañ koy defee ni mu yombe, jël photo Ousmane Sonko daal di dugal. Waaw, ñi ngi ànd ak nag Moustapha Diouf Lambaye, xam ngeen ko, mu nekk bokk ci défenseurs yi projet bi. Kon madame Ngom, madame Ndione, loo wax tey waa Grand Yoff?
Waa Grand Yoff, ñu ngi leen di nuyu parce que Grand Yoff fii ñu taxaw nii miin nañ fii. Fii ñu taxaw fii la l'homme incontournable dëkk, muy Boubacar Camara. Boubacar Camara nag, ñun Pastef Grand Yoff man ñu wax ci moom. As gor mi ngi noonu. Boubacar moo jàpp tëwoo bàyyi. 2019, histoire lay wax. 2019 présidentielle mu metti lool, ñuy ñëw di soog a dugg ci suñu élection présidentielle. Booba Grand Yoff doy na waar. Le président Boubacar Camara taxaw joxe kàddoom ne ñu yéen laay àndal, Pastef laay gunge. Booba amoon na ñeneen ñu fi nekkoon fii ci Grand Yoff, ñu ngi woon ci biir kaso bi Rebeuss, waaye ba ñu leen demee seeti ndax di métti lu lañu leen tegoon te ñu jàpp ne du dëgg.
Wax rek ñu dàbbali yokku cere dolli ñeex ndax xam nañ
Ay ca kon, ay ca gaa yaa ngi kaas nag.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ak dégloo, ak dégloo, jërëjëf, jërëjëf, ak dégloo. Maa ngi nuyu askanu Grand Yoff, di nuyu kilifa yi ñu àndal, di ci jiital Cheikh Bara ak honorable bii nga xam ne ndeke ñoo bokk menn maam maak moom. Li tax mu doon gaynde maa ngi koy doog a xam. Maa ngi wax de am ngeen jàmbaar ju nekk fii ku yàgg siif samay émission. Képp ku bëgg a xam Boubacar Camara na nga dem Bénin, ñu koy wax Cotonou. Ñoom bi seen port bi amee problème, boo fa wàccee ne xam naa Boubacar Camara, dañ lay puusal say valise. Kooku maa ko xam, jàmbaara ngoog. Waaye ma bëgg joxe lu gàtt rek. Xam nga da ak dégloo, jërëjëf, ak dégloo. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Léegi yéen jeunesse bi, yéen laay waxal. Dama leen a bëgg a jox benn léeb, waaye léeb bi jàngale la. Dafa am koo xam ne da doon daa amut ay loxo, loxo yi dafa dagg, maanaam amuti loxo. Waa ji daa dox ci lëndëm gi ba dugg ci teen, waaye biñ xoolee amuti loxo, ñu ne léegi nu ñuy def? Benn waaye ne nañ ko sànni ak buum. Biñ ko sànnee buum gi, ñu ne amuti loxo. Benn waaye ne na ŋànk buum gi, ñu xëcc ko. Bi mu ŋànkee buum gi, ñu koy xëcc di ko xëcc ba ci bunt bi, bopp bi génn rek, mu ne merci. Xam nga bu nee merci day nga buum waa ji waddaat ci biir. Li ma bëgg a jublu foofu mooy élection législative yi moo ëpp enjeu, élection présidentielle yi moo ko ëpp njariñ. Ndax nit boo ko rëbbuloo jox ko fetal te joxoo koy bal, du indi dara. Nit boo ko rëbbuloo jox ko fetal muy présidentielle yi, da nga koy jox ay bal, mooy législative yi. Yéen a laaj rupture, yéen a laaj changement. Loi yi nag, il faut ñu am majorité bu doy écrasante. Loolu mooy tax li ñu bëgg ñu mën koo def. Beneen bi may wax mooy fii lii du combat. Man bi ma daan supporter làmb dëgg, su ma war a dajeeg mbër, mu leer ma ne mbër mii dajeeg sama mbër moo man sama mbër, damay teel a reer. Nga xam ne nu làmb ji mën a xew, yow fekk reer nga ba pare. Kon maa ngi ñaan képp ku àndut ak Ousmane Sonko, àndoog procès bi, bu bis ba le 24, le 27 incha allahu rabbi, na nga teel a reer, xam ne doo am ndam. Beneen bi may wax ci magi démb yi laa koy wax, mooy ancien politique bi fi nekk. Gis nga ñooñu ay jinax laa leen mën a woowee. Xaaral ma ñëw. Jinax day dugg sa kër, daal di kecc say yére. Kecc mooy yàq ko, matt ko mu yàqu. Mu dem ci sa saaku ceeb yi, daal koy matt mu yàqu. Mu dem fekk sa yére mu kecc ko, dem fekk sa xaalis. Xam nga jinax dafa saay-saay fi ne, bu yàq xaalis sero ya lay xam, bàyyi la fa la fa des, nga xam ne doo ko mën a jariñoo. Léegi nag jinax ji dugg suñ biir kër yi, jinax ji dugg suñ biir kër yi depuis 60, yàq suñu dund, yàq suñu yére, yàq suñu alal. Léegi liñ bëgg mooy ñu gasal leen ay pax, ñu dugg ci biir pour mën a raw. Pax yi mooy lan? Seen carte d'identité yi. Képp ku fi wooteel keneen ku dul président Ousmane Sonko, jinax ji kecc sa xaalis yàq ko, mooy gasal nga ko pax mu dugg ca di sambuliixu. Loolu na ngeen ko bàyyi xel. Kon na ñëpp takku doon wenn say, incha allahu rabbi. Bu baree ba bari daal, ñetti député buñ ko weesu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Waaw. Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku Grand Yoff. Je pense c'est bon ah. Salaamaaleykum mbokku Grand Yoff. Waaw, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Salaamaaleykum mbokku Grand Yoff. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax, di nuyu honorable ci geste bi nga xam ne def na ko tey, ñëw ci fi nga xam ne moom mooy diwaanu Boubacar Camara, le président Boubacar Camara. Mu ànd ci ak l'honorable Fatou Dione, madame Dione Fatou Ngom. Mu nekk koo xam ne aussi dañu yàgg ànd. Wax na ko depuis 2019 Mais il faut rappeler que le président Boubacar Camara ak le président Sonko, seen ànd 2017 la commencé. Mais man du ma revenir ci historique bi, damay revenir rek sur l'importance de ces élections yi nga xam ne ci la ñu jëm, pour ñi fi nekk ñëpp ak ñi nga xam ne dinañu suivre vidéo bi, ñu comprendre lan mooy enjeu bi. Boo leen fàttalikoo, mars 2024 bi dañu jël nguuru Diomaye Faye, ñu jox ko réew mi. Li ngeen di comprendre mooy bu amee régime bu bees bu ñëw, boo ko joxee le pouvoir exécutif mu jiite réew mi, day soxla législative pour mu mën a doxal son programme. Boo leen xoolee bi nguur bi toogee, presque def na 5 mois yoo xam ne amul benn réforme boo xam ne def na ko. Maanaam dëkk bi dafa taxaw ba fu muy jëlijee xaalis sax daf ci amoon problème. Lan moo ko waraloon? Mooy dafa amoon benn opposition boo xam ne dafa amoon majorité au niveau de l'Assemblée nationale, jëloon majorité boobu doon ko xeexee, bloquer le fonctionnement de l'État. Loolu lan lañ ciy jàngat? Mooy tey bu ñu defaatee erreur jox opposition bi mu am majorité au niveau de l'Assemblée nationale, mooy vision 2050 bi nga xam ne nguur bu bees bi proposé na leen, du ci mën a def dara, dara, dara. Il faut ngeen comprendre une chose: nguur bu taxawee day am foo xam ne foofu lay jëm pour jëli xaalis bi nga xam ne moom lay financer son programme. Loolu la ñuy naan les sources de financement. Nguur bu bees bi, ci wàllum l'impôt, muy les ressources souveraines, dafa nekk pàcc bu am solo boo xam ne dafa décider dafay jëli jee xaalis. Mais tey, pour mu mën a def réforme sur l'élargissement de l'assiette fiscale, foog mu jaar au niveau de l'Assemblée nationale. Maanaam benn pàcc bu am solo ci xaalis bi nga xam ne war nañ ko jël pour dugal ko ci seen programme bi nga xam ne moom lañ leen proposé, muy programme boo xam ne dafa andi rupture systémique ci nu ñuy doxalee réew. Maanaam dañuy dem vers un développement endogène. Développement endogène, xam ngeen mooy lan? Mooy alal bi nga xam ne moom mooy jógee ci réew mi, ñu koy liggéey, mu des ci réew mi. Boo leen xoolee Sénégal, xaalis bu bëri bi nga xam ne moom la fi entreprise yi di liggéey, wala boog état bi su demee ko da du ko dugal ci secteur yi nga xam ne xaalis bi dafay toog. Non seulement ki koy lebal moo koy abal xaalis bi, mais ay entreprise am ñooy jël xaalis bi, liggéeyee ko ba pare génneewaat. Loolu moo waral Sénégal ñu am une économie extravertie. Économie extravertie nag mooy économie boo xam ne yow sa lépp da nga koy jéggaane, ba lu xew bitim réew rek yow day faagaagal sa économie. Maanaam da ngay exposé au choc exogène. Tey bu ñu bëggee def cassure par rapport à cette démarche là, am beneen vision boo xam ne dañ ko jël, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy porter la croissance ba ñu dem ci croissance inclusive mooy.